Suñu dund yépp fitna la. Dangay xëy di daw ba guddi, boo ñëwee nekkaat ci waxtaan yi, boo ñëwee téléphone yi tamit notification yi di ñëw, amuloo benn waxtu bu dal. Saa su nekk rek yaa ngi ci rëngi-rëngi, yaa ngi ci jóge ko daanu. Fitna wu lool, amul noppalu, amul teggi tànk. Maanaam ci fitna lañuy nekk saa su ne. Fitna ci kër gi, fitna ci liggéey bi. Même boo génnee sa kër sax, fi ngay nekk tamit jaxasoo bi day bari, mbedd bi bari nit, tës tësi bi, amul benn dal. Asalaamaaleykum, bienvenue, dalal ak jàmm ci Nippo. Man la seen frère Ibrahima Kamara. Tey ñu bëgg a waxtaane tuuti fitna, fitnay xel. Maanaam fitna bi ñuy dund bis bu ne, jóg bi ak daanu bi, amul benn yoon boo xamante ni dañuy dal. Ni ngay xëyee ba ni guddi, daanaka ci tës tësi ngay nekk, kërti kërti, ci loo génn dal ci leneen. Amul benn yoon boo xamante ni dinañ ko am dal, xanaa bi ñuy tëdd nelaw. Te boobaa li ñuy gën a noppal mooy suñu yaram. Waaye est-ce que xam nga ni ni ngay noppalee sa yaram noonu, sa xel noonu la soxlaa noppalu? Te noppalum xel bokkul ak nelaw. Nelaw pour yaram la. Xel lan mooy noppalum xel? Li koy noppal mooy yenn saay nga dellu ginnaaw, def li ñuy wax recul, def li ñuy wax retraite. Yenn saay foog nga def dal, dellu ginnaaw ci dund bi, maanaam def lu ñuy wax retraite spirituelle. Mooy rëngi-rëngi geeg jaxasoo beeg jóg ak daanu bi nii, nga tegg ci tànk, dellu ci ginnaaw, taxaw foo xamante ni foofu dinga fa mën a déglu sa xel, déglu sa nooyi. Dellu ginnaaw boobu du ragal de, ndax dellu ginnaaw boobu fi nga koy defee, dangay fexe ba foofu dangay daanaka dangay fay sa téléphone, bu fa yor téléphone bu lay déranger, bu fa ay nit yu lay déranger nekk, na doon foo xamante ni calme la, silence moo fay nekk, dal ba boo nooyee sax yow mën a dégg sa nooyi boobu noonu. Ndax xel, ma waxaat ko, dafa soxla noppalu, xel dafa soxla dal. Yenn saay foog ñu koy faral di def. Jëlal ndaanaan yi, boroom xam-xam yi, kilifa àdduna bi yépp, ñu ci ëpp ci ñoom daanaka dañuy dellu ginnaaw. Ñu ci bare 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 seen œuvre yi gën a mag, seen liggéey yi gën a màgg, fi ñu koy liggéeyee day nekk foo xamante ni dañ fay wét. Xalaatkat yu gën a mag yi, seen idée yi gën a màgg yi ñu am, dañoo wéet. Ci wéetaay lañ nekk, déglu seen xel, ànd ak dal. Foofu lañ génnee seen gis-gis yi gën a màgg yi. Jëlal ba ci kilifa diine yi gën a màgg yi, bu nekkaan ci dëkk sax wéet fa ci njëlbeen, dema dem ba benn jamono ay nit ñëw bëgg leen fa fekk, dëkk bi commencé bari ay bruit. Lu ñuy def? Dañuy gàddaay dëkk boobu, dem sanc beneen dëkk feneen. Yaakaar naa exemple yi xam ngeen ko. Léegi nag loolu ñun lan lañ ci war a mën a jàng? Ndax dañuy topp suñu dund bi nii rek di dem. Xam ngeen ni dund waxtu la, te waxtu bi day jeex. Dund éternelul quoi, waxtu day jeex. Boo ko toppee nii rek, topp tës tësi bi, dangay dem a dem a dem a dem ba sa dund jeex. Te fitna la, dund yëpp fitna la. Yenn saa yi foog nga dal, noppal sa xel. Noppal sa xel mooy lan? Mooy xeetu méditation. Noppal sa xel mooy lan? Mooy toog foo xamante ni dangay ànd ak dal, xalaat. Maanaam gis nga dund bi, boo ci nekkee ci biir nii, nekk ci jaxasoo bi, décision yi war dëgg sax ni nga ko war a jëlee doo ko jël. Sagesse bi nga war a am, ah, xikma bi nga war a am, xel bi nga war a am, doo ko am. Ndax lan? Ndax jaxasoo bi, sa xel day fattu, li ñuy wax xel day fattu. Par contre boo jëlee recul, nga génn ci loolu, maanaam nga mbir mi bi nga siy nekk ci biir am na noo koy gisee, waaye boo ci génnee xaw ko sori tuuti, am na neneen noo koy gisee. Su boobaa capacité bi, mën-mën bi ngay am ci saytu mbir mi, parce que da nga koy commencer peeg, da nga koy tiim, te loo tiim rek da nga koy gis, gis forme yi, xam ni mu mel, da nga koy mën a peeg.
Sa dund kon da nga koy mën a peeg benn côté, mën a jël décision yi gën. Jëlal xarekat yi, xarekat yu mag yi, jàmbaaru xare yi. Buñ demee dem ba benn jamono mu dëgër, lu ñuy def? Dañuy battre en retraite, mooy dañuy dellu ginnaaw, dellu ginnaaw, dellu ginnaaw ba mu yàgg, ba defarwaat, ñëwaat, ñëwaat ak kàttan. Loolu la rek mooy àdduna: dellu ginnaaw, jàngat, xool, soog a ñëwaat. Ndax dund bi bu jaxasoowee nii nga ne si di dem nii rek, yenn saa yi dañuy jël ay décision si jaxasoo. Fa mel ni yow ngay xool si verre boo xam ne dafa tilim, am poussière, li ngay gis day flou, li ngay gis du leer. Yenn saa yi nag si condition yi la ñuy décider. Moo tax yenn saa yi suñuy décision day des. Waaye imaginer verre bi bu setee, buñ ko fompee ba mu set, ba nga gis lu leer nañ, nga jël ay décision yu baax lay doon. Ndax boo déconnecté woo lool ci àdduna, déconnecté ci téléphone yi, da téléphone yenn saa yi day baax nga fay ko, nekk ci sa bopp. Boo déconnecté woo ci téléphone yi, déconnecté woo ci jaxasoo bi, nekk ci sa bopp, xalaat ci sa bopp, yaa ngi ni ngay déconnecté woo ci téléphone bi, noonu nga connecté woo ci sa bopp, noonu nga connecté woo ci sa jàmm, noonu nga connecté woo ci li lay jëmale kanam. Ndax xam nga xel moom bu dalee rek ba nga def vide bi rek, day gis-gis bu leer. Dalay te kan ngay gis? Sa bopp ngay gis, li gën ci yow ngay gis. Te su boobaa loolu day am jeexit, day am jeexit ci sa doxalin, day am jeexit ci fi nga bëgg a jëm, yombalal la nga mën a réaliser say projet. Te yow, est-ce que mës nga def lu mel ni fexe jël recul ci àdduna bi, jël recul ci jaxasoo bi yëpp, wéet ak sa bopp foo xam ne kenn du la déranger? Comme ni ma ko waxee, boo nooyee sax dégg sa nooyi daf ci baax, nooyi nooyi bu dal, di ko dégg, di xalaat ci say mbir, xoolaat yan jéego nga war a, yan jéego nga jot a teg, jéego yi nga jot a teg yan jeexital la am, mu leer ci sa xel, nga projeté wu, xalaat jéego yi nga nar a tegi yan jeexital la nar a ami, nga xalaat ko ak dal, projeté wu. Loolu yaakaar naa boo ko defee di nga gis changement, di nga gis ni lii am na solo. Ndax li ñuy wax ci dal, ci tekk, ci la idée yu mag yi, gis-gis yu mag yi di génn, ci tekk lay juddoo. Te ci tekk yow ci ngay defaroo dëgg dëgg dëgg, ci tekk ci ngay màggee dëgg dëgg ci sa biir. Te tamit ci tekk googu noonu ci ngay amee contrôle, maanaam ci ngay mën a peegee sa dund, téye ko, am contrôle dëgg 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 ci li ngay def. Kon nañ ko tàmbale bis ni ki tey, fexe ut benn quelques minutes yoo xamante ni di nga jéem a retiré wu, jéem a xalaat, connecté wu ak sa bopp dëgg dëgg dëgg, connecté wu ak sa xel, jàngat sa dund. Bu ko defee, boo gisee ni am na njëriñ waxtaan bi, nga partagé ko ak amaana ku ko mën a soxla. Yow nga like, nga abonné, ñu tabax suñu communauté, communauté boo xamante ni dañuy jëriñante suñu biir. Du ñàkk mu am loo gis ni am na njëriñ, nga commenté ko. Boo ko commenté, bu jaree ñu gëstu ko, buñ ko gëstoo dellu siwaat fi waxtaan, ñu tabax fi lu dëgër loo xamante ni dañuy jëriñ. Ndax comme ni ma leen wax rek, àdduna moom xam-xam rek moo fi takku: jàng, gëstu, xam, dund, jaamu sa boroom. Donc mënuloo fi def dara lu dul ci xam-xam. Loo fi def tamit bu dul ci xam-xam, da ngay tandus rek, da ngay tandus, da ngay tandus di dem rek. Voilà, di def li may wax, xët ci lëndëm. Te ku xët ci lëndëm, sa loxo bu dalee ci dëkk wala pont moom di nga gaañu. Ba kontaanaat ci yéen, di leen jaajëfal, di leen wax ba beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.